أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، وتقبل شفاعته من أمته ورفع درجاته صلى الله عليه وآله وسلم. Mbokk jullit yi, mbokk téléspectateur Aynou Mady TV, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaara, di leen tatagal, di leen baal àq bu baax a baax, di leen baalu àq. Fa tabarakallahu, delluwaat nañ si suñu waxtaanu yóbbalu bis bi. Yóbbalu bis bi si liñ nekkoon ñaari fan yépp, mooy yaa nga xam ne dañ ko tiire leçon ci weeru koor. Wax nañu démb jaamu Yàlla du mës a jeex lu dul ne dangaa tasek sa borom subhanahu wa taala. Xoolal rek jaamu Yàlla bi la Yàlla subhanahu wa taala teg du la mës a wàcc fekk yaa ngi ànd ak sa xel. Gannaaw bi nga majeure ba pare, gannaaw fekk yaa ngi ànd ak sa xel, jaamu Yàlla du la mës a wàcc. Xoolal julli, mbokk jullit yi, julli du la mës a wàcc, déedéet. Ba keroog ngay toog feebar mun ngaa julli. Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa jàngale julli. Nit ki bu amee kàttan na taxaw julli, bu fekkee dem na ba amatul kàttan na toog julli, bu fekkee dem nga sax ba xam ne amatoo kàttan toog, wéerul nga julli. Mbokk julli di, boo demee ba amatoo kàttan wéeru sax, tëddal jaaxaan julli. Boo ko mënul nga tëdd wet foo munta nekk, ala kulli xaal ba dara desul lu dul ne bopp bii rek mooy jóg, bopp bi bët bi dina julli. Loolu moo lay jaamu Yàlla du la mës a wàcc, bokk julli yi. Kon yow mi doon wax ne, wala yow mi doon feesal jàkka ji ci weeru koor, ngal la xamal ne lii farata la, julli farata la. Koor nu mu nekkee farata, noonu la julli nekkee farata ci yow. Koor nu mu nekkee farata ci yow, mu nekk jaamu Yàlla ci yow, noonu la julli nekkee jaamu Yàlla ci yow. Kon bul ne koor rek laay julli, bu koor jeexee, déedéet. Ala kulli xaal, jaamu Yàlla ba ilal abad la, ba Yàlla subhanahu wa taala jële la fi. Xam ngeen ne suñu dund bi day jeex, dund ba nga xam ne day jeex. Ah, nit ki worta mun a sàggan dund buy jeex. Mu nekkoon dund boo xam ne nit ki dina fi des ba abat sax, waaw, mais dund boo xam ne day jeex, yàgg yàgg day jeex. Kon jarul ngay jaay sa bopp, ngay topp sa nafs bakkan ba dee dikkal la, te boo demee si borom subhanahu wa taala doo fa yóbbu dara. Bokk jullit, Yàlla na si Yàlla musal. Dund daal buy sax mooy ba nga xam ne moo nekk àllaaxira. Dund buy sax mooy ba nga xam ne moom moo nekk àllaaxira. Dund comme ni ngeen koy waxee, moom mooy sax, mooy interne, yaa xam ne moom mooy foofu, mooy éternel, mooy dund boo xam ne day sax ba ilal abad. Boo nekkee woon nag si lu neexoon Yàlla ci àdduna, loolu day continuer di wéy, mu nekk ay bànneex ci yow, ay neex-neex, nga xam ne nga dëkk fa nga xam ne mooy jannatul firdawsi, Yàlla na ci Yàlla boole. Bu fekkee tamit ay safaan nga doon def, Yàlla na ci Yàlla musal, nga nekk fa nga xam ne mooy fa ñuy def safaan nekk, Yàlla na ci Yàlla musal, foofu ngay nekk ba ilal abat. Amul dee, amul sonn. Bu nekkoon sax dee dafay am nga noppale ko, mais dee amut. Saa boo demee ba safara lekk sa yaram, dañ lay utalaat beneen yaram bu bees, safara daal di lakkaat. Waliyaadu billahi, Yàlla si Yàlla musal. Kon loolu musiba la, loolu coono la, loolu dara jaru ko ngay jaay sa diine ndax bànneex ya nga xam ne motul sax 10 minutes, coono biñ siy daj, loolu jaru ko. Loolu nag ku koy xam dëgg-dëgg mooy ko xam ne am na réflexe, am na réflexe tuuti, am na tuuti ragal Yàlla ci Yàlla subhanahu wa taala. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon nañu alkaysu man daana nafsa wa amila lima baada al mawt. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ku muus dëgg, ku intelligent dëgg, nekkul ka nga xam ne day xool mbiri business yi fu muy doxee, déedéet. Mu ne intelligent dëgg mooy ka nga xam ne day jëf la nga xam ne moo nekk ci gannaaw dee. Ndax doomu aadama war naa fàttaliku dee, war naa fàttaliku tamit lu nekk ci gannaaw dee. Mbokku jullit yi, dee day ñëw te day bette, te bu ñëwee, mbokku jullit bi, kenn munul fexe ba du la yóbbu, kenn munul fexe ba du la yóbbu. Bu dee sa bis jot na, seconde doo ko ci fekk, yaani doo ko ci teg. Mbokku jullit yi, nga xalaat lan moo nekk gannaaw dee. Est-ce que da ngay dee rek jeex, mbir mi jeex? Déedéet, am na leneen lu fa nekk. Moo tax yonent alayhi salaatu salaam waxoon na alkaysu man daana nafsahu wa amila lima ba'da al mawt. Dëgg dëgg mooy ki intelligent, mooy ka nga xam ne day fàttaliku lu nekk ci gannaaw dee, nga jëf nag la nga xam ne moom moo la ci génnee. Mbokku jullit yi, Kon yow nga def sa jaamu Yàlla, xamoo ndax nangul na la wala nanguloo ko. Te saxaaba yi ridwanullahi anhum, mag ñu baax ñi ñu fi nekkoon, dañu doon bu ñu génnee ci weeru koor dañu ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla nangul weeru koor gi durant 6 mois yépp, 6 weer yépp dañ koy ñaan Yàlla, Yàlla na leen nangul koor bi ñu jóge nii. Yeneen 6 mois yu ci des si la ñu ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla may ñu dajale waal ak weeru koor. Bokk jullit bi, yoo xamoo weeru koor bi ñaata nit nga nekkoon ak ñoom te jeexaluñu koor gi, ñaata nit, ñaata nit ña nga xam ne maa ngi la koy laaj yow ma seetaan, ñaata nit ña nga xam ne nekk nga ak ñoom te xam nga ni koor gi bu muy jeex, laata koor gi di jeex fekk ñoom faatu nañu. Ñaata nit nga woorandoo woon daaw te ren fekkee wuñ ko, ñaata? Munoo kaa lim. Yow Yàlla may la tawfiq, may la taysiir, nga woor daaw, woor ren, am ña nga xam ne yéen a commencé ndoo woon woor ci weer bi, yaani jeexantal koor bi ñoom fekku leen fi. Yow Yàlla bàyyi la fi, amoo dara looy def lu dul ne da ngay jeexal Yàlla ci ay caaxaan, ci ay mooy Yàlla, dem ci ay boîte, dem ci ay nuit blanche. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk jullit yi, joxoon na conseil ña nga xam ne moom mooy shabab, mooy jeunesse bi. Yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ne: yaa ma'shara shabab, yéen jeunesse bi, yéen laay waxal, képp koo xam ne conscient na, mënatul téye boppam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne fal yatazawwaj, na daal di fexe ut soxna. Yonent bi nee na boo amul pexe, boo amul moyen pour ut soxna, te loolu parents yi war nañ ci mën a, boo amee doom bu majeur nga xam ne nit da koy ñëw foofu di ko seet si guddi ak bëccëg, moo xam ne góor la wala jigéen la, war nga jël say responsabilité, maye ko wala nga utal ko soxna, ndax wareef la, masuuliya la nga xam ne moom moo tegu sa kaw. Ndax Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, képp si yéen maanaam ab sàmm la, te bépp sàmm dinañ ko laaj li nga doon sàmm, ana fan nga ci mujjee. Kon bokk jullit yi, yegg nañ fi ñu war a yëkkatee suñu jotaay. Incha allah rabbi, ba suba ñu yeggale suñu waxtaan bi ñu nekkoon. Di jégalu baax a baax, di gërëm suñu caméraman yi, suñu techniciens yi, Mor Dramé, fa tabarakallah, di ko ñaanal Yàlla tawfiq taysir, Yàlla bàyyi ko fi suñu kanam, Yàlla ubbil ko xéewal yi, tawfiq taysir. Noonu lañu ñaanalee tamit suñu directeur général, fa tabarakallah, suñu Habib, Yàlla yàggal ko suñu kanam, di ko baalu àq bu baax a baax ci weeru koor bi ñu jóge nii, di ko baalu àq bu baax a baax si njuumte ya nga xam ne moom la ñu toog ci plateau yi di ko wax, di ko baalu àq bu baax a baax, fa tabarakallah, di ko wax rek, Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nañ ko fi Yàlla bàyyil mu yàgg di ñu wettali, fa tabarakallahu, di bég ci moom saa su ne, wallahi, di bég ci moom saa su ne, xolub mbégte ak mbotum, yaani mbégte moom lañ koy xoolee, fa tabarakallah, Yàlla nañ ko Yàlla bàyyil fii. Di gërëm tamit suñu directeur, fa tabarakallahu, suñu Abdul Aziz Ndione, di ko ñaanal Yàlla tawfiq ak taysir. Di gërëm ñëpp, équipe Aynou Mady TV yëpp. In uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.